محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahuma salli ala almawsuufi bilkarami waljud. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Amma baadu. Ayuha almuslimuna alkiram, mbokk jullit ñi yi seetaan tontu bataaxal lettre musulman, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Bassirou Diomaye muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre muy Ousmane Sonko. Nuyu xalifa yi nekk ci réew mi yëpp, nuyu ilimaan yi, nuyu sëriñu daara yi, di leen ñaanal Yàlla ak waa aada ak cosaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Jiital ci nuyoo bi njiitu télévision bi ñu koy wax Pape Alé Niang, yal na koy ayadahu llahu wa nasruhu, yal na ko Yàlla jàppale te dimbali ko. Di nuyu waale ñaari directeurs yi muy Ousmane Sy ak Pape Malick Diop, yal na Yàlla jàppale leen. Ñaanal Yàlla Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moo yoroon émission ak Ousmane Guèye, yal na Yàlla yërëm leen ak jéggal leen ak suñu wayjur Alhaaji Ibrahima Sy ak soxna Hadja Khady Diouf. Nuyu waale waa daayiratu Wasilatul Muna bu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu sëñ Mansour. Nuyu Idrissa Gaye mi nga xamante ne bii mu ngi nekk RTS ak Gora Seye, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak képp koo xamante ne kii yaa ngi seetaan émission bi. Nuyu tamit ñi nga xam ne ñooñu jox fii muy Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamante ne bii ba ñooñu jox fii ak ñi nga xam ne ñoo ñuy toppatool balaa ñoo ñëw fii, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla ci yaatal biñ ñu yaatal ci jumaa ji. Tey ji nag am nañu ñaari invité muy Serigne Modou Mamoul Amar ak Mouhamed Bibi Diouf. Serigne Modou Mamoul Amar kii dafay laaj ci aaya bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko wax ci wàllu sàngar ak carte, mu yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima huma akbarun kabirun wa manafiu linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Mu ne Yàlla daal dafay wax ci wàllu sàngara ak carte, mu ne daal nga leeralal ko ci. Bismillah.
Jërëjëf El Hadji Mouhamed Ciss, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm, di la sant, di la ndokkeel ci weeru koor yi ñu génn, di ci ndokkeel bokki jullit yëpp, di ci ndokkeel bu baax itam Seyd Bibi Diouf tabarakallahu, di ko ñaanal jàmm ak mucc ak xiiwal, di nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu waa réew mi yëpp nag, di leen ndokkeel, yal na Yàlla di la si ko déwén ak jàmm. Jërëjëf El Hadji Mouhamed Ciss tabarakallahu. Waaw, aaya boobu day sama boroom moo wax yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam, yow day dinañ la masa laaj sàngara ak carte mooy lan ak lu muy jëriñ ak ndax day lor, dafa dagan wala dafa xaraam. Yàlla moo ko laaj, moo ko wax yonent bi ni ko danañ la ko masa laaj. Tabarakallahu, loolu moo di yasalunaka, danañ la masa laaj bis li ñuy tuddee alxamr muy sàngara di muur am xel, mooy xumuur, ak maysar li ñuy tuddee carte, teg kee teg kee teg ku gañe jël. Tabarakallahu, dinañ la ko masa laaj. Ñoom ñaar nag bàkkaar bu rëy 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 ngi ci ñoom ak loo xam ne nag dana jëriñ nit. Booba sàngara ñi ko dul naan ca jamono yooya, ca ñooña yonent bi doon woo bariwut woon. Ñenn ñi dal koy bàyyi complètement ndax wa ismuhuma akbar ja, Seen bàkkaar ñoom ñaar daal moo gën a rëy njariñ li. Ñooñu dal koy bàyyi complètement. Am ñu ni ginnaaw kat luy jëriñ nit a ngi ci, kon nan bàyyi naan gi, te ñi ko doon jaay doon ci am ay bénéfice, loola mooy njëriñ la, xëy na ñoom noonu lañ ko jàppee. Ñu continuer di jaay, ñenn ñi bàyyi ko lépp, tabarakallah. Beneen aaya mu waxaat, bu leen jige mukk fa ñuy jullee fekk da ngeen a naan sàngara. Ñu ni kon mën nañuy naan balaa jullee jot fekk mu rees. Ñenn ñu ni daal gannaaw daal ku fu ñuy jullee ku naan du ko jige, kon nag baaxut, nan ko bàyyi rek. Ñenn ñi bàyyi, ñenn ñi di def bala ñoo dem ca jàkka ja lu mat 2 heures de temps ñu naan ba mu giif, xëy na nde bu leen jàppee dëgg-dëgg moom daal ñu nekk ci loolu. Waaye ba ñu ko xoolee nag, Seydina Umar Ibnul Xattaab radiyallahu anhu bis moo ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga leeralal ma daal sàngara dafa baax wala dafa bon. Mu ni na ngeen ko bàyyi ndax seytaane ci lay jaare ba féngale leen ba ngeen di xuloo ba du ngeen talatee julli sax. Amit ñoo xam ni bàyyiwuñ ko, Yàlla dogal ñu naan nag ci bis bi nga xam ni waxtu woo xam ni julli jigéen na te bëgg ñoo bàyyi julli gi. Xëy na imaam ba ca la woon groupe ba ñu def kañ tànn kooka ba muy julli muy jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna, waaye laa abudu ma taabuduuna, mu bàyyi laaji di wax abudu ma taabuduun. Kon li ngeen di jaamu yéen, li ngeen di topp yéen ñi dul jullit, nun ñi di jullit léegi ñëw nañ dañ koy topp. Boo dindee laagi rek abudu ma taabudun lay doon. Boo dugalee laagi mooy laa abudu ma taabudun. Ca groupe boobee am ci ñu xuloo ba xeex, te fekk ñu ngi doon julli. Ba ñu xuloo ba xeex ba yëf ya giifee rek ñu ni daal sàngara nan ko bàyyi. Yàlla ne hal muntahun, bàyyi leen ko, bàyyi leen sàngara yi. Seytaane yoon la sàngara, seytaane wu yoon la wu seytaane yi jaar ba féngale leen ba bàyyiloo leen jaamu Yàlla yi. Ñu dal koy bàyyi nag. Seydina Omar ni kon daal moom bàyyi na ko ndax dëgganul daal. Ñu dal cay jaare dal di bàyyi sàngara, dal cay jaare bàyyi carte, ndax ñu ni carte it day yàqal société bi, ndax bu ñu bari dajalee seen alal kenn jël ko, loolu mën naa dem ba ñi doon def loolu ñàkk nga di gën a bari, kenn di gën a bari le, tabarakallahu. Kon daal sàngaraa ngi noonu, moom baaxut. Yàlla nee na bu ngeen di julli bu leen jige fañ koy defee, waxul bu leen jige julli gi fañ koy defee, fa ñuy defee julli gi rek bu leen ko jige. Yàlla nag nee na ki koy jaay ak ki koy naan ak kiy tegtale fañ koy jaayee, ñoom ñëpp Yàlla ngi leen di rëbb, tabarakallahu ajman.
Jërëjëf waaye sëñ Modou Mame Amar, kan leer na fa hal antum muntahoona rek, ndax bàyyi ngeen ko rek ñëpp bàyyi ko. Kon lépp lu xaraam boo koy def mu wóor ne Yàlla araamal na ko rek bàyyi ko, boo ko bàyyi rek njariñ lu bari ngay am. Jërëjëf sëñ Modou Mame Amar, Yàlla na la fi Yàlla yàggal, bàyyi la ci suñu kanam. Mouhamed Bibi Diouf kii dafa wax ne alhaakumu takaasuru daal la bëgg ñu leeralal ko bi nga xam ne Yàlla borom subhaanahu wa taala moom moo ñu ko wax muy alquran, nee na nga leeralal ñu ko daal. Ñu ngi lay duyu bu baax, jërëjëf Diouf.
Waaw, jërëjëf imam Ciss, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar imam Amar tabarakallah, di nuyu waa Sébikotane yëpp tabarak, waa Saloum Kër Seyni Gueye, El Hadji Boun Omar Diallo. Muy laaj bu ama am solo ndax suratu takathur baada auzu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Yàlla nee na alhaakumu soxlaal na leen at takathuru ëppalante ci wàllu am-am. Ku nekk yaa ngi jaay sa morom ne man maa njëkk am milliard, mu jaral la au lieu nga jaamu Yàlla ci alal ji la Yàlla jox, waaye yaa ngay dajale ci compte bancaire ya Ngir ñu ne yaa njëkk am milliard. Yàlla ci loolu ngeen di nekk na di ëppalante, fàtte jaamu Yàlla ci alal ji, hatta zurtumul maqabir, ba ñu janti jante leen yóbbu leen seen bàmmeel. Waaye ba tey alhaakum soxlaal na leen at takathur, ëppalante ci wàllu daraja. Au lieu que ngeen jaamu Yàlla, waaye ku nekk topp sa daraja, ngeen fàtte jaamu Yàlla, di diirante mbagg ci wàllu daraja, maa la ëpp daraja, ci ngeen di nekk hatta zurtumul maqabir. Waaye ba tey tamit alhaakum soxlaal na leen at takathur, ëppalante ci wàllu mboolo mi topp sama gannaaw. Au lieu que ngeen wax mboolo ma dëgg, ngeen jaamu ca Yàlla, waaye déedéet, yéen a ngi xool mboolo mi topp seen gannaaw na mu toll rek, loolu di leen jey ba ngeen fàtte jaamu Yàlla, hatta zurtumul maqabir, ba kere ba ñu leen di jante jante yóbbu leen seen bàmmeel. Waaye imaam, li ci gën a yéeme mooy Yàlla ba tey tamit alhaakumu takathur soxlaal na leen ëppalante ci wàllu xam-xam. Au lieu que xam-xam mi ngeen wax ci nit ñi Yàlla, waaye ku nekk yaa ngi jaay sa moroom maa la ëpp xam-xam, ngeen fàttee jaamu Yàlla ci xam-xam bi leen Yàlla jox. Ci loolu ngeen di nekk hatta zurtumul maqabir. Waaye la mu ci teg mooy kalla sawfa taalamuun, tëkkuwuk Yàlla. Tëkku dafa garaaw, waatuma tëkkuwuk Yàlla. Kalla sawfa taalamuun thumma kalla sawfa taalamuun. Yàlla ne di ngeen xam nag, yéen ñi mel noonu, bu ñu dajeek yéen ëllëg yawmal qiyaam di ngeen xam. Kalla law taalamuuna ilmal yaqin, ak a neexoon ngeen xam na xam bu wér ci ne la tarawunna al jahim, bu ëllëgee di ngeen gis jahim, safara. Waaye du doon gis ci écran de, thumma la tarawunnaha aynal yaqin, jaharatan lay doon. Te boobaa nag thumma la tusalunna yawma izin ani naim, xéewal yi mu leen defaloon yëpp daa leen ko laaj. Te ñun dem nañ te ba yaakaar ne xéewal mu ngi ci am-am, mu jaral ñenn ñi ñuy tabi ci lu xaraam ngir bëgg am alal, ndax yaakaar ne boo amee alal rek yaa ngi ci xéewal. Waaye am na koo xam ne kii xéewal la ko tuddee, waaye nag fekk musibaam la, ndax ki am alal uti ko ci utin boo xam ne lewul, kooku bu ëllëgee dërëm bu ci ne fan la ko jëlee, fan la ko dugal, danañ ko régler. Kon nag nañu bàyyi xel loolu, te ñu fexe lépp lu ñuy wut rek nañ ko wut ci amin bu dagan, bu ko def bu ëllëgee ram bi dana yomb si ñun imam.
Jërëjëf, xam naa alhaakumu takaasur bi moom am na solo lool, te li nga wax rek, ki nga xam ne yonent bi ne naka lay ñaane mu nangu, li muy lekk dafa xaraam, li muy sol dafa xaraam, fu muy dëkk nag dafa xaraam, nee na kooku naka lay ñaane Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon nag mbokk yi ñuy seetaan, ñu xam ne daal adduna bi yàggul, dara yàggul. Alal joo dajale da ngay xëy wàcc ko fi. Jàng nañu ko attab nuuna maa laa taskunuuna, li ngeen di tabax yépp mën leen koo dëkkee. Wa tajmauna maa laa taakuluun, ngeen dajale lu ngeen mënul lekk. Mu ñëwaat takaasurtum xataa zurtumul maqaabir, di ëppalante ba xëy ñu ne dégg nga diw milliardaire bi suul nañu ko. Yal nañ ci Yàlla musal, te deful dara ci lislaam, deful dara ci àdduna bi. Yal nañ ci Yàlla. Jërëjëf Mouhamed Bibi Diouf, yal na la Yàlla jàppale. Sëriñ Modou Mamoun Amar, kii dafa am solo lool pour nit ki mën a moytu ci seytaan, ndax seytaan dafa bari doole. Kii ne dafay laaj ne na masalan booy génn sa kër lan ngay wax pour mën a mucc ci seytaane?
Jërëjëf al imam. Waaw, kooku day yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci, ndax xam gi mu xam seytaane ak dooleem, ak xam gi mu xam nit ak néew dooleem. Mu wax ni waxtu woo jógee bay génn sa kër, boo génnee buntu kër bi rek na nga dal di wax bismillahi tawakkaltu ala llahi wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim.
Allahu akbar.
Gis nga yi mu boole yépp, xam le ni kenn amu ko kudut Yàlla. Boo ca wéeroo nag, xamal ni mucc nga ci seytaane ak xeeti pexem yépp nag. Ku fii te Yàlla fegal na la lépp loo xam ni Iblis da koy fexeel doomu aadama ba yàqal ko. Kon bismillahi, ci turu Yàlla, tawakkaltu laay wéeru, tawakkaltu alallah, ci Yàlla mi nga xam ni moom rekk jara wóolu. Yàlla moom nga xam ni laa hawla, kenn amul pexe.
Déedéet.
Wala quwwata, kenn amul kattan, illa billahi al aliyil azim, lu dul ci Yàlla mi nga xam ni mooy aji màgg. Moom rek am pexe, moom rek moo am doole. Te pexe buñ koy wax, Yàlla du fexe ma def lii ndax ma am lii, déedéet, mooy moo am sañ-sañu def li mu bëgg a def. Kon ku jàng loolu booy génn sa kër da nga dellusiwaat ci jàmm incha allah, te saytaane pexe mu mu yor di ko def rek du ëgsi ci yow incha allahu taala. Kooku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñeel jullit ñi tabarakallahu.
Kon mbokki jullit ñi, lu yombaa ngi noonu te bariwul. Bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ñu fegal la seytaane mënul ci yow dara ba keroog ngay dem di ñëw. Bismillahi tawakkaltu ala llahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Jërëjëf. Kon mbokk yi, médicament bu rëy ngi noonu ci booy génn sa kër. Yal nañu ko Yàlla musal ci seytaane. Mouhamed Bibi Diouf, kii dafa wax ne lan mooy ngëneelu nodd? Waaw, lan mooy ngëneelu nodd moom lay laaj, ndax bare na ñuy nodd, mais ngëneel li lan la ak nodd bi?
Waaw, jërëjëf imam. Nodd muy lu ama am solo, nga xam ne mooy woote pour ñu ñëw jaamu Yàlla. Bokk na ci ngëneel yi na ci nodd, bu ñuy nodd seytaan dafay daw. Te léeg-léeg ma gis ku bëgg a nodd ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, mais ko jaru ko.
Jaru ko.
Ndax ko boo noddee seytaan daal di daw. Kon nag boobu benn la ci. Waaye mu mel ne tamit mu nekk loo xam ne li bokk na ci ngëneel yi ci nekk, képp ku dégg sa kàddu yee nga ko xamal ko nekk waxtu julli jot na. Yow mi ko xamal loolu, moom bu demee julli yow am nga tuyaaba. Kon loolu bokk na ci ngëneel yi ne ci nodd. Waaye mu mel ni ba tey bokk na ca lépp lu dégg kàddoom daf koy seedeel ëllëg yawmal qiyaam, ne diw ke daan na dégg moom muy woote nodd. Kon naka la ci ki nga xam ne nag heure fajar gi bu jotee mooy dagg nelawam jiitu jàkk ja ibbi, lu nekk mën na ko ca fekk. Waaye nag jël na Yàlla jiitu ko ci kanamam, mu woo ñëpp ne kaay la ngi julli. Képp ku ñëw ci jàkka julli si rek nga xam ne moom mi woote am na tuyaaba ci woote gi woote na ko. Kon nag nodd du lu ndaw, nañ ko bàyyi xel. Waaye tamit dañu ko gën a fonk, gën ko jox gëddëm, gën ko jox àqam moom nodd. Ndax itam léeg nga dégg nodd yoo xam ne yi imaam da ngay xaw a taf sa nopp yi, ndax kàddu yi nañu koy prononcé dafay des. Moo tax ma ne léeg-léeg nag danay jar nag ñu ibbi école pour noddkat nag, di jàngal xale yi, nit ñi mag ñi ak ñëpp naka la ñuy noddee, ndax war a wax ashhadu di wax asadu, yooyu yëpp da cee bari. Waaye tamit an yakuna sayyitan, kii nodd dafa war a nekk xam ne kii dafa war a am voix bi Voilà, dafa war a am voix bi.
neex baat.
Bu ko defee ku ko dégg rek mën a wuyu si nodd bi. Waaye yow mi déglu nodd tamit na nga ko bàyyi xel la muy wax, na nga ànd ak moom ci la muy wax. Ba hayya ala salah yooyu, la hawla wala quwwata illa billah. Nga moytu tamit di wax ci waxtu bu ñu noddee, ndax itam bari na ko xam ne ki sukuraat dana metti. La ko yóbbee mooy bu ñu daan nodd, au lieu que mu noppi bañ a wax waxu àdduna, waaye du faale nodd ba day continuer di waxtaan rek. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax, xam ne nodd du lu ndaw imaam, ñu bàyyi ko xel.
Jërëjëf, xam naa ne gën nañoo yokkuwaat. Ndeke bu ñuy nodd waroo wax, suñuy nodd ngay wax, nga jàngal ko njaboot gi, sukuraat bi day metti. Noddkat bi tamit xoolal cër yi mu am yépp ci nodd, ko war na koo jaral mu jàng nodd ba xam ko. Xam nga li nga wax rek, xayaalal falaat, asadu, allahu akbar, ñu bari loolu la ñuy wax akbar, te akbar la. Yooyu yëpp jar na seetantal, ndax yow mi nga xam ne lu dégg nodd bi jéggalul la, yow miy déglu tamit li noddkat bi di wax ndeke da nga koo war a wax. Bu yeggee xayaalal salaax nga ne laa hawla wala quwwata, mu ne xayaalal falaax nga ne laa hawla wala quwwata. Gis nga amul kenn am, mooy li sëñ bi doon wax léegi. Kon nag noddaa ngi noonu ak njariñam. Noddkat yi nañu gën a góorgóorlu di déglu imaam yi wala ñi mën ñu gën a yeesal seen déglu ma nodd. Bu ko defee moom dina la wax ni ñuy noddee ba yàq yooyu bañ a am ci biir. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Sëriñ Modou Mamoul Amar, kii dafa wax ne ci jamono léegi ca Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ñu ko ci suratul Baqara ci aya 261, mu ne baada auzu billahi min alshaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, masalu alladina yunfiquuna amwaluhum fi sabilillahi Ba mu yegg. Nee na kooku ñi nga xam ne dañuy dépasser seen alal ci yoonu Yàlla, milliardaires yëpp ak ñi am alal yëpp dañoo war a dégg aaya bi, xam ne Yàlla ni mu leen di multiplier seen alal jooju ñuy joxe. Masala ñëw fekk benn waay mu ngi liggéey, ndax dégg naa benn waay du ko nee na salarié yi ñoo gën a mën a war a dimbali. Nga ne ko dégg naa amoo kër, mu ne waa, nga jënd kër ne ko kër gi maa la ko jox. Ak yooyu dafa am solo. Ki nga xam ne da ngaa ñëw tey RTS fekk waa RTS ñu ci baari amuñu guñu kër, nga jënd nga tabax ay logement ne leen kër yi yëpp yéen ko moom. Xam nga ne ñooñu bu ñu duggee ci kër yi lu ñu ñaan Yàlla nangu ko. Kon nag nga saraxal ñu ko daal, sëñ Modou Mamour Amar.
Tabarakallahu al imam, jërëjëf Seyd Mouhamed Bibi, tabarakallahu. Waa sama borom day subhanahu wa taala dafa waxoon ni yéen sama jaam ñi bëgguma ci yéen dara lu leen jafe, waaye lu leen yomb rek laa bëgg. Te jafe-jafe amul àdduna, jafe-jafe yowmal xiyaam la am. Ndax àdduna lu la fi jafe mën ngaa def ay pexe ba lijjanti, mais yowmal xiyaam moom amul lijjanti, moom la nga fa am rek loola nga fa am, jeex na. Benn muy yokk di dem wala muy wàññi ko ba jeex, tabarakallah. Foofa nag buñ fa demee sama borom dig nit ñi, te moom lu mu digee rek mën na ko, sañ na ko, xam na ko. Comme nit nag moom misaal la xam, da ngay tamsil ci wetam dara mu xam ni kon loola nii la. Nda Yàlla moom amul sax ay misaal, lu mu bëgg rek mu def ko la.
Faalun lima
Mu ni masalu lazina yunfiquuna amwaalahum
fi sabilillah
fi sabilillah.
Kama
Sabilillahi nag yaatu lool tabarakallahu. Waaye ni nga ko waxee, loo tanee nit daal nga dimbali ko ci jamono jii nag. Ndimbal waxtu wu ne baax na ci diggante jullit ak moroom, waaye jamono jii la raw tabarakallahu. Ku ne na xool xam ni li mu am Yàllaa ko ko jox, ba pare moo digle lii. Comme moo la ko jox nag digle lii, lam la jox digle ci lii, fexeel li mu ci digle lam la jox yaa ngi koy defee na nga bëgg, kon li mu digle it na nga koy defee na mu ko bëggee. Mu ni fi sabilillahi kamasali habbatin, mi ngi mel ni ku jël wenn fepp mu taw nga ji ko, mu jibbi am juróom-ñaari gub, mooy sumb la. Gub wu nekk 100 fepp nekk ca. Mu mel ni kon am nga wenn fepp wi, am nga ci 700 fepp. Bu ëllëgee loo defan ci sabilillahi ci lu baax rek noona la la koy Yàlla feye. Benn bu ci nekk da koy génne dolli ca 99 muy 100, nga dajale dal di am 700 pepp ci wenn fepp rek tabarakallahu. Kon loolu nit ku ne te xam ni faw fa ko Yàlla digge da nga fa dem, nu ñëpp fa lañ jëm. Ah, kon nag nu góorgóorlu ci di dimbalante te Yàlla rek tax. Loo defal nit it nga won ko gannaaw bañ koo gis tabarakallahu.
Jërëjëf,
Yàlla nu ci Yàlla dimbali bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Koor gi nu génn yëpp loolu rek la ci Yàlla jublu ngir jàngal nu dimbalante, mën a dimbalante, mën a jariñante, mën a jariñu ci suñu bopp. Yàlla na ko Yàlla defal al imam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
jërëjëf. Ñu ngi may wan ne waxtu wi li ci des, waaye Mouhamed Bibi kii dafa wax ne xam naa ne ginnaaw ilimaan ci jullik iit yi wala julli gi sax julli juróom, ñen ñoo ci war a taxaw?
Waaw imam, muy laaj boo xam ne bii ñëw na ci jamonoom. Ndax itam léeg-léeg nga gis ñu dégg ñu ne dafa leen sàpp yi. Tekkiwul rek nañu jubanti sàpp yi rek, déedéet. Mais dafa leen sàpp yi, xool leen taxawaay yi, ñan ñoo taxaw ci gannaaw imam.
Ñen ñoo ci war a
Ndax dafa war a am ay nawaab, ñooy nekk naib. Bu mu juumee xëcc kenn mu ñëw taxaw taxawaayam. Waaye nag léeg-léeg am ñu rax ci sàpp yi, kuñ ci gis xam ne kii daal amuñu ci moom xel mu dal, dañ ko seppi ne ko demal taxawee ne. Ndax imam bu julleem baaxee suñu julli baax, bu julleem yàqoo suñu julli yàqu. Kon nañ jël ñu jàng ñoo war a taxaw gannaaw imam, bu ko defee bu julli gi aajo réparé wala bu juumee ñooñu mën koo sàbbal. Ah, léeg-léeg ma gis na lu ma xaw a jaaxal nag, ndax imam taxaw pare nag gis ñu xam ne xamu leen sax ñu taxaw ci gannaawam.
wóorul,
Loolu jar na bàyyi ci jamono xel ci jamono léegi, ndax surtout wàllu sécurité.
surtout agression.
Ndax imam yi tey, imam ngi taxaw julli ba pare rek gis ku jël yat rek fëgg ko, Imaam a ngi julli fu muy taxawee am ku ko fekk foofu. Bu ñu fàtte ne Omar ibn Khattab ba ñu koy rey dafa jiite ay jullit.
Voilà.
Kon nag nañu bàyyi xel imam, garde sécurité am, xam ne ñeneen ci ginnaawam ñëpp dañ leen di xam ci jub ak ci xam-xam. Bu ko defee incha allah ñeneen ñi taxaw seen gannaaw. Bu ñu ko defee incha allah imam dana julli ci xel mu dal, waaye tamit julleem dana baax, ñu tamit seen julli dana baax imam.
Jërëjëf, waaye li nga wax rek doy na sëkk. Omar Ibnu Xataab ci ginnaawam la ñu ko dëbbee paaka jam ko.
Wala
Te gis nañu fii réseaux sociaux yi koo xam ne imam boo xam ne benn waaye moo tëbbi fële rek yore paakam bi, mu ko dóoree paaka bi, paaka bi dafa lunk, ndax fekk imam bi dafa tul. Li nga wax am na koo xam ne dafa gàddu yat. Moo tax toujours jàkk yi war nañu wut koo xamante ne ki bilaal boo xam ne mooy surveiller ñi nekk ci ginnaaw imam, ndax ni ñuy surveiller yenn autorité yi, imam kenn gënu koo nekk autorité. Jërëjëf yow mi ko doon laaj tamit, loolu war na jàkk yu nekk ak jumaa yu nekk ñuy xool ñan ñoo nekk ci ginnaaw imam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di leen seetaan, di leen sant yéen ñiy seetaan, di jiital ci sant gi soxna Daba Kebe aji, yal na ko Yàlla yóbbu màkk, jàppale ko waa kii yëpp, ak Ibrahima Ndiaye ak Mamadou Sakho ak Lamine Jemba ak Massayer Thiaw. Ah, di jaale waale xalifa général Laayeen yi rek mi nga xam ne wàcc na liggéey, yal na ko Yàlla yokk leer te yërëm ko, jéggal ko. Ñu gërëmaale tamit ni nga ko waxee rek Cheikh Ahmad Tijane Ba ñi ñu jox ci jumaa ji ak ñi yore organisation yi fi yëpp ci fii ci jumaa ji, yal na Yàlla fay leen. Balaa ñoo ñëw di leen fekk ñu defaral ñu yëpp. Ah, ci njiitu Daba Kebe ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal xalifa bi Cheikh Ahmad Tijane, yal na Yàlla yokk wéram ak waa jumaa ji yëpp, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Di sant colonel Mamadou Sarr ak Fallou Thian ak colonel Ousmane, général Ousmane Ali Kane ak colonel Dame Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi seetaan, ak Achille ak Pape Mar Cëppuut ak Madou Coulibaly, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak imam Ndoy ak imam Sakho, ñoom ñëpp di nuyu waale meeru Caaroy bi muy Mbay Seen, yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla yokk wéram, ak meeru Caaroy, meeru Pout muy Malick Ndiaye. Meeru Caaroy moom dañ koy beral spécial, imam yëpp xottil na leen. Kooku nag sant Yàlla, yal na ko Yàlla fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di gërëmaale tamit njiitu réew mi ak ñi mu àndal yëpp, Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.